Ak na muy jàngatee li nga xamante ni moom mooy loi yi ñuy tënk yenn saa yi ci constitution bi ni mel. C'est juste une question par rapport ak l'islam, parce que yow da ngay wax benn côté, ñeneen wax benn côté, donc dafa mel ni ku nekk ak nu muy gisee.
Non, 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 non. Certains parlent d'une position d'ignorance totale. Xam nga tey boo nee ki avocat la, am na loo xam ne moom ak bépp juriste am nañ ko tronc commun, jàng nañ ko. Droit international, droit commercial, droit civique, droit fiscal. Mais quand il a un avocat qui ignore tous ces gens-là, qui te dit je suis juriste, mais boo ko waxee, du la wax benn, du la boo ko nee tennis sax xamul luy tennis ci àddina. Mais kooku tu peux pas discuter droit avec lui. Lu so xam nga capacité en droit. Capacité en droit mi ngi tolloog c'est bac moins lan, bac moins 3 la. Bac moins 3, ñu va discuter avec un bac plus 10, mais du dem.
Léegi beneen question bi mooy ban mooy tafsir al tafsir xuraan bu gën a mag? Ci tafsiru xuraan, ban moo si bu gën a mag, turu tafsir bi ak ki nga xamante ni moom moo ko rek daal di def, ndax ku ñuul la, ku weex la, ban nationalité la?
Alxuraan, premier mufassir muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ko njëkk firi, ndax laay ju mu sa wàcc moom moo leen di wax la ca ne kooku mooy premier mufassir. Dégg nga, gannaaw bi alxuraan bi soxlaatoon tafsir, parce que ñi fi nekkoon ñëpp xam nañ liñ ci jublu. Ba ñu demee nag ba xuruun yi, mufassir yi ñuy door a commencé. Dégg nga, donc c'est pas affaire yi laaj ak attrape niveau du benn, loolu attrape niveau la. Waaye yemale ko ci xale yi, sama doom yéen booy ooy mën nga ne attrape niveau.
Ñu leeral ko, voilà.
Oustaz, man li ma bëggoon xam mooy doctorat bi nga koy def ci ban lan nga
Doctorat honoris causa de l'université de Lyon.
Kon defoo doctorat, bindoo thèse?
Ne def naa docteur, je suis doctorant. Mais mosuma
Mosoo def bind thèse, d'accord. Science islamique, lan moo ci sa spécialité? Science islamique.
Waaw.
Lan moo ci sa spécialité?
Mooy sharia wa usuluddin.
C'est-à-dire? Boo ko
Mooy sharia, la sharia bi ngay dégg.
D'accord.
Je suis spécialiste la sharia.
Ci sharia.
Lépp loo wax sharia. Te demuñ ci yeneen ngër yi. Xam nga sànq maa ngi leen koy wax, ma ne ko Shafii bi ngay wax dafa am sëriñam, taalibeem bu ñuy wax Ghazali. Ghazali boobu, Shafii mi ngi tudd téere bu tudd al Umm. Bind na sax benn, mu am sax benn Muwatta, bokkul ak Muwatta Malik. Muwatta yi ëpp na 70. Mais Muwatta u Shafii dafa am, mais dafa jënd al Umm, mooy ndey. Bi mu bindee al Umm, Ghazali moomu bind al Wajiz, firi ci al Umm, jëlee ci ay atte. Ku ñuy wax Ibnu Chas wala Ibnu Chas jëlee ko, jëlee ci moom loo xam ne atte Shafii la, jàngal ko taalibe mu ñuy wax Ibnul Xaajib. Ibnul Xaajib boobu jàngal ko taalibe mi nga xam ne mooy Cheikh Khalil. Khalil moomu nag jëlee na ay atte Shafii dugal ko ci ngiru Limaam Malik, te yaa ngi ko gaa yaa ngi koy jàngale. Te biñ koy jàngale xamuñu sax ne ñu ngi jàngale loo xam ne dafa rax ci biir. Xam nga li tax ma la wax loolu, sama doom? Li tax ma la wax lii ma lay wax nii. Gis nga boo xoolee ci misaal Xalil, xam nga bu ma la nee ñaata masala moo ci ne, xam nga doo ma ko wax.
Ñaata masala moo ci ne?
120 000 masala moo ci ne.
Ci Xalil.
Ci Xalil la, ci lawul ak saani. 120 000 masala moo ci ne. 40 000 masala yi ma ngi ko jëlee ci Mudawwana boobu ñu doon wax léegi.
Bu imam Saxnun.
Boobu ma sax tudd sax Saxnun. Abdou Salaam.
Waaw, mais nan la
Déet, Abdou Salaam at-Tanuuxi la tudd. Mu nga juddoo Xayrawaan ca Tunis.
Waaw, taxawal rek. Non, taxawal rek, taxawal. Xam nga tey jii bu moom mi tey jii bu waxoon turu imam Saxnun bi ma ko wax, bu waxoon turam dëgg, ñi ko xam bariwul. Bu dëgg. Waaw, tey jii Buxaari ak Muslim ñu dul solo ay xadis, boo waxoon seen tur, ñi ëpp si borom xam-xam duñ ko xam. Mais Buxaari lañ gën a solo ak Muslim. Moom xam na li may wax.
Non, man li ma bëgg a wax.
Waaw,
loolu c'est-à-dire que dans le savoir, le premier objectif du savoir, c'est de faire la distinction.
Xam nga sànq bi ma waxee mu daw wax da nga ne ma ne ko bind, nga ne ma sax waxuloo ma turam.
Misaal.
Lu tax nga wax ma sax waxuloo ma turam pour nit ñi xam ko?
Dominante bleu la wala dominante rose, mais am na yeneen couleur ci doomu ko wax. Waa ji tuddul Soxnun, tudd ko Abdou Salaam At-Tanuuxi, ma nga dëkk juddoo Xayrawaan Ci l'an 160 de l'hégire.
Waaw, est-ce que am na
Gars yi karbat leen waaye.
Waaw, léegi lan moo tax sànq man bi ma laajee si mu dawoon nga ne ma sax ñun te waxoo ma turam?
Waaw, d'accord.
Lu tax nga wax ma sax ñun?
Tey dama lay wax.
Pour nit ñi xam ko la, parce que sax ñun lañ ko gën a xamee.
Dama fi ñëw pour leeral, sëriñ bi ñëwoo fi pour, dama fi ñëw pour leeral. Parce que booy wax sujet te dominé wuloo ko, doo ci wax.
Waxuma du ñàkk a dominer sujet, c'est juste que dama bëgg loo xamante ni day gën a leer ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu.
Bi damay jóg bàyyi.
Non, déedéet, boo naree jóg man ma jóg dem ñibbi. Dañuy waxtaan rek, papa.
Defal ndànk.
Non papa, dañuy waxtaan rek.
Assane, léegi da ngay daaneel foofu.
Sur le sexe de Soxna comme sur le sexe des anges. Non, non, loolu mooy li ñuy wax discussion byzantine. C'est discuter sur le sexe des anges. On n'est pas là pour ça. Ou tu sais ou tu sais pas. Tu ne sais pas, s'abstenir. Mais tu peux pas aller dans une discussion où tu n'as ni tenant ni aboutissant.
Non, man xam nga li ma bëgg a wax rek mooy que ne comme dañuy waxtaan Waaw, li ma bëgg a leeral bokk, juste que nga baal ma bu fekkente ne dafa am anam boo xam ne dama ni ko waxee te rafetul, maa ngi la siy jéggalu.
si, d'accord. Sama doom nga rek comme Pam Ngagne, dama lay régler après ñu waxtaan.
Wax ji jeex. Jaajëf waay. Awa Gambie nga jógee, bàyyi ko mu wax.
Bàyyi Awa day wax.
Li ma bëgg a Dama lay nuyu d'abord.
Waa Diallo. Waaw, jërëjëf soxna.
Di la gën a dalal si quartier général.
Jërëjëf.
Waaye bëggoon naa, comme ñun ñi nga xam ne ay xale lañu te dañu màgg di dégg sa tur, bëggoon naa nga wax ñu histoire bu ndaw si sa wàllu education la, like the education aspect. Waaw. So ñu si mënee am wax tuuti rek, su ko defee ñu xam, parce que dafa mel ni you're fully equipped in terms of education.
First of all, I started with my mom.
Your mother.
And after, I follow with my dad. You need something more?
Yes, I need something more. Bëgg naa nga yóbbu ñu maybe about five étapes of your education background. Because dafa mel ni macha Allah sa you have a lot of knowledge.
Of course.
Lu bare bari. Léegi bëgg naa nga xamal ñu si tuuti.
Including in this language, maybe you ignore.
The English language.
Maybe so.
Okay.
I am very happy. I am so happy today.
Are you happy?
Yeah.
Very happy. Cool. Let's
C'est ça, hein? Voilà.
Waaye tontuwuma.
Da nga bëgg mu bu la tontu di nga dellu
Dama bëgg nga tontu.
No problem with any language you need, French, English, Hausa, Fulani, Sereer.
No, no, no. Not French.
Nanaam seereer a paax a paax, bugaam seereer a paax a paax.
Waaw.
Waaw.
No, Nekkuma di wax in
A paax a paax. Seereer a fela, seereer a mosa.
Nekkuma di wax in terms of the bilingual, waxuma the bilingual aspect, waaye comme yaa ngi wax ne da nga am the doctorate, parce que maa ngi dégg Pape Cheikh mi ngi lay ooyee like as a doctor. Waaw, fi nga jaar in terms of education, li nga jàng, loolu laa bëgg a xam.
Waaw.
Not the languages you know, please.
The language is a part of knowledge.
Okay.
Without language, no knowledge.
True, very true.
At all. That's it.
No, answer me.
No, I will answer you through this thing, this confirmation.
Est-ce que du ngeen ko def?
Without language, no knowledge.
Okay.
Waaw, léegi dama ne sama yaay mooy ki ma jëkk a jàngal alxuraan, mu jàngalee ma ko wax. Maanaam bu mu bëggee yónni ndox mi, au lieu mu ne ma jox ma ndox mi, daf may wax laaye ju def ndox. Ma mokkale ci laaye ja, xamee ci ni ndox noonu lu tudd. Noonu la ko defee ba bu may laata toll fi ma war a dalee alxuraan, fekk man mokkal naa te dalaguma.
Figure de style. D'accord.
Ndax sama yaay làkku alxuraan mooy làkkam ci ndeyam ak baayam. Waaw. Shérif la, dawaali la, sëtu Cheikh Mahmoud Hafiz bi nga xam ne ku fi am tarixa tijaan rek ci moom la jaar, wala jarbaatam bu ñuy wax Mawlud Fall, Mawlud Fall ay dara am na turandoo ca gaaya. Waaw. Waaw, mooy Mawlud Wele.
Voilà.
Waaw, sama maam lañ ko tudde.
Macha Allah. Pape Djibril.
Waaw, man li ma bëgg a laaj rek mooy, xam nga dañuy finalement problème bi day bari, confrontation du mën a ñàkk ci borom xam-xam yi, ñi nga xamante ni ñoo demoon jàngi. Mais li Gamal Abdel Nasser doon wax ci arab yi ne ils sont d'accord que sur leur propre désaccord.
Ibnu Khaldun moo ko wax.
Waaw, Gamal Abdel Ibn Khaldun.
Daf ko reprendre. Ibnu Khaldun mooy le fondateur de la sociologie.
Daf ko reprendre. Exactement.
Wax na ko 1000 ans avant kooku.
Yaa ngi dégg. Donc mu ne ils sont d'accord que sur leur propre désaccord. Léegi tey jii dafa mel ni aussi ñun suñu borom xam-xam yi, parce que suñ delloo ci histoire du Sénégal, am na mag ñu fi nekkoon ñoo xamante ni doon nañ xalaat ne waroon nañu am un conseil supérieur islamique. Je pense que tegoon nañ les bases. Jàpp naa ne conseil supérieur islamique bokk na ci li nga xamante ni tey dina mën a dimbali cette génération là Bi nga xamante ni dañuy gëstu xam-xam wala bëgg nañ dund seen diine, pour ñu mën a am ay réponses ci seeni préoccupations yi nga xamante ni am nañ ko. Parce que des fois benn problème dafay am, dafay am ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo ŋànk diine ji, mais bu problème amee, dafa am ñoo xamante ni dafa am ñoo xam ñoom rek la ñuy déglu. Te le plus souvent dañuy déglu ba sonn bu benn problème bu ponctuel taxawee, mais duñ leen dégg. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci médias yi, le plus souvent ñoom ñooy autoproclamé wu ne ñoo war a wax ci problématique yooyu, te xëy na nit ñi dégluwuñ leen trop ci ñoo xamante ni bokkuñu ci, parce que fii les nit ñi dañu identifié wu ci ay foyers religieux. D'habitude ñooñu la ñuy déglu, mais le plus souvent dafay mel ni borom xam-xam amul foofu ci yu mel noonu, duñ leen dégg. Est-ce que tey jii waruñu woon a acheminer wu ci benn cadre boo xamante ni dinañu permettre ñu mën di arrondir les angles ci yenn problématiques yi pour ñu mën a am un minimum ci lu ñu accordé wu pour mën a dépasser yenn yi?
En tout cas, li nga wax rafet na, mais actuellement dafa am réforme nécessaire pour majaalis yi ak daara yi wala daaray xam-xam dee ci Sénégal, parce que mënoo dem école arabe, daaray majaalis, nga di fa jàng 20 at, te boo génnee bëgg a wax arabe da ngay wut ku la interpréter. Ba mënoo jël taxi ca Casa, mënoo jënd piis ca Makka, mënoo jënd pomme de terre ca Dubaï, mais ça pose problème.
Mais kan moo war a porter réforme?
Waaw, ñun maa ngi oo mboolem ko bokkal majaalis yi, naa leen boole ak Seydina Aliou Ndiaye ma lay toog, nga xam ne mën nañoo jël moom contact, dana leen joxe numéro am, ñu jéem a xool nu ñu mënee réforme boobu.
Mais ñan tey jii, ñan ngay woo ci majalis?
Ñëpp.
C'est-à-dire aujourd'hui
Mbooleem majaalis yi passé wuñu ci ñeent yi ma lay wax, xëy na danañ ci yokk asmaaw yu te mooy Laxdari yu, Ibnu Ashir, Risaala, Xalil, te yooyu yëpp ay fascicule la. Risaala, xam nga ñaata masala la indi? Ma wax la ko, 18 000 masala.
Booy bi daf la mere de.
Du ma kii sama doom yaa yàlla yàgg na ak jaamam yàlla, mais loolu la, c'est-à-dire que non, Assane du mes partenaires. Assane, c'est un élément, macha Allah, extraordinaire.
Xam-xam la, macha Allah.
Mais dafa tolloog man dama bëgg ñu changer format bi.